Tolluwaay mbas mi la ñuy desandil fii ci réewum Sénégal. Mu mel ni kon saa su ne dañuy gis ne kon test yi lu muy gën di sakkan, li mu ña ko amee di gën di bari. Loolee dafay firnde ni kon ndax loolee moo tax nag ñuy nemmeeku cas yu bari yi nga xam ne gis nañu ko, ak it la nga xam ne it kuy dugg ci réew mi bala ngay génn faw ñu testé la, ndax nag si diirug 5 fan manees nañu wax ne Sénégal lu toll ci 7802 ci ay test jot na ko réalisé. Ñu ànd seex taxaw seetlu bu Ndeye Khady Diouf.
Bi ñu tollee ci 4 weer di xeex mbas mi, kilifa yi yëngu ci wàllu wérgu yaram dañoo waxoon ne dootuñu testé ti ñi nga xamante ne ñoo di personne contact yëpp. Ña ñu cay testé moo di ñuy wane màndargay jàngoroy coronavirus wala ñi nga xamante ne ni dañoo amee yeneen ci ay jàngoro. Et moonte de ak dogal boobu, limuk test yi ñuy def wàññeekuwul benn yoon. Mën nañoo wax ne dafa gën a yokku, rawatina ayu bés bi, ndax ci diiru 5 fan rek wàññi nañu lu toll ci 7802 ci ay test yoo xamante ne amal nañ ko. Te bi ñuy toll ci benn weeru xeexu mbas, lu toll ci 1441 test rek la ñu jot a amal. Limuk test yi gën a yokku nag, dara màndargaalu ko lu dul ñiy tukki ñi nga xamante ne ni dañoo war a def test yi. Muy dogal gu ñu fësal ci 2 fan ci weeru juillet. Ba tax na ci bataaxal bu ñu fësal ci 14 ci weeru juillet, képp kuy génn Sénégal wala nga fiy dugg war ngaa mën a amal ay test ci ay bërëb yoo xamante ne ministère ba moo ko daal di fësal, te koppar gañ la cay laaj toll na ci 8000.
Mu mel ni kon ONG 3D dugal nañu seen loxo ci xeexuma mbas mi. Ni mu ko defee fii ci Ndakaaru, noonee la ko defee si yeneen diwaan yi ci réew mi, ndax nag programme bi mu lancé moo di sama masque sama kaaraange. Démb si alxames yi la ñu jëmmal ndorteel li. Mu nekkoon ab occasion ngir njiit la ci boppam xam ne ni 300 millions yi nga xam ne dañu ko tegoon ci table ji ngir nag wàccaayu ko jonganteex gox-goxaan yi, mu mel ni dañ koy yëkkati dugal ko ci xeexuma mbas mi. Mu Njaay Cissé ay kàddoom la ñuy teewlu.
Tey ji heure bi waroon na fekk ñuy def ay campagne de sensibilisation pour nit ñi di jëli seeni carte, nit ñi di inscrire ci liste électorale yi, nit ñi di inscrire ci fichier yi. Ëllëg ñuy xaar ay élections locales yoo xam ne xamaguñu sax kañ la, dañu ne nañu jël pour le moment lu mat 100 millions def ko ci xeexum Covid bi. Mu am lu ñu jëkk a def moment bi ñu génne yeneen 33 millions pour Dakar rek, yoo xam ne pour def ay masque la, tas ko ci Ndakaaru, parce que Ndakaaru bu ñu fi réglé problème bi, peut-être xam naa ne réglé nañ 50 % problème mu mbas mi. Ñu jël ay quartiers yi nga xam ne am nañuy jeunes, ñu recruter ci 100 jeunes yoo xam ne tey ji ci Colobane ci ak Dakar ñooy wër gox yeex gox goxaan yi, ñooy wër marché yi ak gare routière yi pour fexe ñit ñi di sol masque. Élection dëgg la, am na solo, mais tey ji priorité bi mooy xeex mbas mi.
Mu ngoog, sama masque sama kaaraange moom la mbootaay bii di ONG 3D daal di jëmmal ndorteel li fii ci diwaanu Ndakaaru, te noonu la ñu koy defee ci yeneen diwaan yi. Takku masque yi, tere yi, ndaje yi, loolee xam ngeen ne kon takkader yi ñu nga sa, te nag loolee faw nag askan wi mën ko respecté. Yenn saa yi sax mu am ay xëccoo ci diggante askan wi ak takkader yi, waaye nag takkader yi ñoom dañ say dem ba mu jeex, ndax si diirug 3 fan ñi ñu teg loxo ñu génn seen koppar fay ngir mën a delluwaat seen i kër, war nañu ko xayma ci 10 million si sunuy koppar. Ñu ànd seet nanga ko baka yëkko.
Naam, dëgg la ne jëwriñ bi ñu denk biir réew mi jël na dogal jaarale ko ci arrêté ngir ñuy takk masque, ginnaaw ne mbas mi mi ngi gën di law, rawatina bi ñu tabaskee ba pare ak cas communautaire yi. Waaye ni ñu tekkee ndogal mi du noonu. Dem na sax ba indi réeroo diggante askan wi ak takk der yi. Ñu bari ñu ngi ñaawlu daan yi ñu teg seen kaw ndax ñàkk sol masque ci mbedd mi. Li arrêté bi wax kay mooy ne masque yi farata la ci nga takk ko ci woto yi, bërëbu liggéeyukaay yi, moo xam public wala privé, ba ci marché yi ak yi ni mel. Kon du fenn fu ñu waxee ne da nga war a takk masque booy dox ci mbedd mi. Waaye li ñu gis leneen la. Saa si gendarmerie ni ko police itam di defee, taxaw nañu temm ngir ñu sàlloog ndogal li bàyyee ko ci Aly Ngouille Ndiaye ngir xeex mbas mi. Ci 3 fan rek, waa gendarmerie nationale wàccee nañu 855 élément yu saytu 9962 doomu aadama. Ci ñoom 1231 la ñu teg daan, booleem seen def 10 million ci koppar yu bàyyeekoo ci ay alamaan, muy ñoo xam ne dañu ne dañ leen a fekk ci plage yi, restaurant wala gare routière yi ci Ndakaaru, fekk takkuñu masque.
Takku masque yi moo xam ci oto yi, dem beex dikk bi, yenn bërëb yi ñuy liggéeyee, waaye place publique yi, loolee ci boppam dañu ko exiger. Lu ko mooy yoon mën naa dal sa kaw ak nag ndàmpaay bi nga xam ne koppar bi ñu lay laaj. Waaye nag du caageen ne te loolee faw takk der yi xam ko ni boo génnee sa kër rek da nga war a rek takk sa masque. Mu dee kàddu yu tukkee ci maître Demba Ciré Bathily, ñu teewlu ko nank ba ko yëg ko.
Dogal bu mel noonu suñ ko xasee ba jël rek, mu jógee ci koo xam ni yoon may na ko ko, bu mel ni ministre de l'Intérieur, arrêté boobu nga nangu ko nga bañ ko nangu.
Dafa nekk arrêté boo xam ni dafay tegu ba tax na képp koo xam ni sàmmante woo la nga xam ni moom la digal, yoon day dal sa kaw, ñu mën teg ay amende seen kaw. Contravention boobu du fu nekk lay amee, ñu ngi amee maanaam ci bërëb yi nga xam ni dañoo digal képp ku fa nekk da nga war a takk masque, moo ci marché yi, lieu public ak lieu privé yi ak transport. Donc ku wàccoowul ak yooyu, su fekkente teg nga la amende, amende ba tegu na ci yoon. Dès l'instant que moom jël na dogal boobu rek, fi ak dakkaluñ ko wala yoon dakkal ko, dogal boobu day tegu ci kaw nit ñi.
Desandi yax maître Demba Ciré Bathily, moom mu ngay xam ne kon takku masque yi sax kenn warul toog di xaar ñu lay wax takkal sa masque, donte nag mënees nañu wax ni ñu ngi ko gën a yittewoo fu ay mbooloo di tese wala fu nga xam ne dem beex dikk bi daf fay xaar tar lool. Ñu teewlu ko ba tey ax nanga ko bakkee ko.
Ci jàngat bi ñu am, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc nañu ci loolu, dañu jàpp ni su fekkente da ngay dox ci mbedd mi nii rek, boobu xëy na ngelaw li bëri na fa bëri boo xam ni doomu jàngoro bi su fa nekkee itam du am doole boo xam ni mën naa wàllu nit. Moo tax port systématique du masque réew yu mel ni ay Tugal.